Waxtaanee ko. Waaw, yéen ñëpp sama ay Choumi TV mu ngi leen di nuyu. Ni ko sama gars yi, Choumi mu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère bien que sama vidéo bi fekkan na leen si jàmm. Kon encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante yéen door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi bu ñu génnee foofu damay waxtaanee série Even Prod yi, nu mu tudd, ay série Bété Bété, série Xaalis au jour muy génn. Kon sama ay képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page nga bësal mbotu abonné bi. Waaw, ñu ñëw fii nag sama gars yi, ñu waxtaanee waatee série Xaaliso. Série Xaaliso, ma xool fii, ñu ngi ci épisode 34. Bëri si yéen sama gars yi, gis ngeen guddi yi fu série bi toll, ñu ngi ci diggante kër Ndiawar Diagne. Sincèrement, mun naa ni suñu ñaari épisode ñu weesu yëpp, sama gars yi, suspense bi mi ngi kër Ndiawar Diagne. Mais suñu épisode bii passé, ñu ci bëri si ñun gis nañu surprise dafa am. Kii di après Soxna Marème Gora, yéen ñëpp yëg ngeen dafa mujjee gaañu. Waaw, sincèrement nag mun na jur nag coow bu rëy rëy rëy, parce que gis ngeen ni durant tout ce temps là Soxna Marème mi ngi ko doon junj kii nu mu tudd waaye ba yanam, you know seen pour mu jéem ko indi ci biir kër gi, taxaw ko pour ñu toppatoo ko, papaam daf feebar. Mais même man sax début bi je ne l'ai pas cru, su ma ko woon gëm, ama foog ni que Soda Marème da doon teg ay caprice am rek pour jéem a indi papaam ci biir kër gi pour mu xeexal combat bi. Waaw, mais ñu ci bëri seen gis ngeen ni mujj naa gaañu, muy affaire bu xaw a metti tuuti nag quoi. Waaw, suñ génnee foofu tam ñu ñëwaat dund at beneen problème biir kër Ndiawar Diagne, deuxième femme bi surprise ñu bëri, surprendre ñu bëri. Lu Olof Njaay naan rek, jigéen dafa lëndëm quoi. Yéen ñëpp gis ngeen guddi yi jikko yi mu yor, ndekete sûrement dafa ñëw ci biir kër gi pour jéem a ruiner Ndiawar. Waaw, sûrement ba fu ñuy mujjee, man su xam naa ne sûrement dina am connexion ak monsieur Loum moom. Waaw, depuis jour bu Ndiawar Diagne retiré woo ci entreprise bi, génne 45 % ba léegi, depuis jour boobu noonu ba léegi la ñoom ñaar marié. Sincèrement, c'est un peu étrange quoi, parce que moom sax Loum sant. Waaw, ay daal lu ci mënti am rek sama gars yi ñu waxtaanee ko. Waaw, ma leen fàttali sama gars yi bouton j'aime bi, képp kuy seetaan di leen ko rappeler ne leen sama gars yi, s'il vous plaît, bu leen fàtte aimer vidéo yi. Waaw, ñu ci bëri si yéen moom soxla sama leen koy rappeler parce que yéen a ngi ci Choumi TV di leen ci remercier. Waaw, ñu ñëwaat fii rek sama gars yi ñu waxtaanee ko. Ñu ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko.
Sa bunt bi man maa la koy tëjal.
Oh maa ni nga guddi yaa ngi ci problème yoo xamante ne.
Voilà.
Hey.
Mën nga installé wu fii le temps que mu wutal la foo nekk. Li ma la bëgg wax nag lu tuuti la te bëriwul. Je veux que tu restes à ta place. Déjà li ma nar a dëkk ak yow ci kër gi rek lu ma diis la.
Yooyu xam nga lu ma lay yëgal, yow amal ndaw nga régler sa bopp. Man duma sa xale bu ndaw booy yamale. Ah, léegi daal danga ma bëgg a wan ne léegi daal dangaa am mënal nga sa bopp. Xam nga nag lu ma bëgg nga xool ni ngay waxee ak man, foofu nag rek laay am.
Waaw, mais sincèrement moom situation bi moom ni nga yow amuloo benn, tu n'es pas en position pour jéem ko jaay dara sincèrement quoi, parce que li fi xew ni yëpp, scénario bi yëpp mun naa ne yow ak ko tëgg quoi. Sincèrement bro, man Choumi dama gëmul jigéen bu nekk ci biir néegu sëy beneen góor di ko courtiser quoi. Man loolu laa mënta gëm, loolu laa mënta gëm, surtout góor boo xamante ne yow yaa ngi doon nobante xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi dem na choisir jëkkëram, you know seen ñoom ñi ngi nekk, mi ngi sëy sëyam, am na fa ay doomam, mais booy génnal ci vie wu nit ki, génnal ci vie wu nit ki maa nigga. Mais nga dugg ci vie xale bu jigéen bi, bàyyi woo ko ba yéen ñaar ngeen nekk ba yéen ñaar ngeen am doom, you know seen du ah tout ce temps là yow mun naa ne du moom rek nga tooñ de, moom kese nga tooñ, ñi nga tooñ dafa bëri. Yow toute une famille nga tooñ, sax tooñaale jëkkëram. Man Choumi, sincèrement instant yi moom guddi yi moom bro, bul fi sax nekk naan da nga koy jéem a jaay affaire, parce que kii moom gëmu la sax, bu fi sax jéem a jaay affaire fii amatul lenn loo ko mën a jaay ba mu saf ko quoi, lépp la la xamal sincèrement.
Beneen bi mooy Khadija, man xam naa la, yow doo changer. Man j'ai une réputation à préserver. Bu fi demlante ak dikkalante kenn, loo soxla dina la fekk ci kër gi.
Yow man ngay waxal.
Man ak na fi nekk.
Did you get the Duracell batteries?
What's it matter? Batteries are all the same.
Ñaan ñi Naa métti trop sincèrement quoi, seen
All the same.
Jot nañu waxtaan ci li muy def.
nekkin moom Jéem a xool fii lan mooy toog fii. Kon kii dafay mujjee marchand ambulant quoi.
Fi muy yóbbu nit Ba def loo ko yëf.
Ah mais mi ngi nii de, y a pas de sot métier de. Mais man moom j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee nit dina ko gis fii quoi. Ba fu ñuy mujjee nit dina ko gis fii quoi. Fii dafa mel ni sax ay marché Sandaga yooyu lay nirool de.
Ñi mu bàyyi fi ñu ne.
Bi la génne waay, kaay ma jox la ko, bàddi la ko 3000 trito la pour yow. Naka waar gaan tubéy yaa ngi nii de, xolal bi talalal boo ko tëgg yi jógee fële na li États-Unis la jógee directement soay wala bu dëgër la.
Da ngay napp ñi rek.
Uy ma 3000 laa koy jaayee.
Da ngay napp ñi rek.
3000 3000 laa koy ma yaa booy na ngeen def. Incha tubéy bi xolal boo ko solee da ngay finaalu yow. Jëlal lii.
Baye kaay wax ak man, maa fi jiitu ñii baay.
Waaw wuy ma indi loo yor.
Mais mënuma taxaw nii ngay wax ak keneen tax nga jox ma tubéy ba pare wala Waaw mais xam nga tubéy ji dafa xaw a ndaw, ama bëgg jëmp yu ngand yooyu comme genre tubéy yi nga xam ne ay jëmp lay doon.
wala rek gars ñaata nga yor. Lii boo ko solee finalu sum waay lii maanaam mënut tegal
Non lii pàcceerwul, xam nga li mu bëgg yan genre tubéy laa bëgg tubéy.
Yow ya nga am réputation booy préserver yow. Wax nga dëgg de, man de awma benn réputation bu may préserver ndax mbedd mii nga may wax man dama fee soxlawul sax génn. Fii bu ma génnee bët biñ may xoolee dara neexuma ci te dara warulu ko lu dul sa jëmm ji li ma naqar yëpp yaa ma ko teg.
Léegi wax jooju ba kañ? Jusqu'à quand?
Ba keroog ngay arrêté di waxee ak man nii di ma minimiser ka wàññi. Ama ndaw yow xam nga ne sama nekkin fii bëgguma ci dara. Xam nga lu ma indi fii pour teg fi samay bagage le temps may noppalu ko di réfléchir di xool fu baax fu ma mën a dem mais fii xam nga ne yow bëgguma fi dara.
Waaw yow ay soob rek. Lii mooy sagu jigéen, ñun ñëpp xam nañu kii mooy amoureux quoi, kii la nopp. Yow suba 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 oo sañoon kii marié la, mais instant yi moom xam naa ne mënul nekk parce que sûrement da ngay bañ a déstabiliser say doom quoi. Mais man je suis sûr que ni kii ngay wër yow ba fu ñuy mujjee yéen ñaaree mujjee nekk rek sûrement.
Donc on se comprend.
Da ngay jaay affaire.
On se comprend. Léegi nag lenn lu tuuti laa lay wax te bëriwul. De toute façon fii moom une semaine sax def ko bëri na. Dinaa woo sama courtier bi mutal la foo nekk.
Nu mu gën a gaawee gënal ma. Yow pour yow danga may teg li nga may teg nekk ci sa àjjana fi daw si man ma nekk di souffrir. Un dans tes rêves xalaatuma ko.
Ah yow ni nga yow jéem génn kii sa vie man. Kii moom gaan jéem a def ba débarrassé ci moom rek def ko quoi. Man ci mi lii laa gëmul man. You know what I'm saying? Nit koo xamante ne mi ngi woon ci biir néegu sëyam nga dugg ci biir néegu sëyam ba indi ay problème bro.
Doo leen yéen rek may yàqal quoi. Non waaw sama tubéy non jëndoo jëndaa non du ma sonal. Waaw baax na bu xoolal eh grand xoolal eh oui marchand ambulant nit la. Non bul wax ak man nii de sumaay. Non lu leer laa lay wax damay takk sa kaw fop maa la gën a bandi 100 000 yoon. Ah jëmal leen ñu waaye. So jëndoo ba pare ànd grand jaay sa petit cola te nga dem rek yow tamit. Loolu benn problème quoi. Jaay sa petit cola nga dem.
Ah yi nii de liggéey bi yombul de. Man ko ci mi ngi nii maa nigi liggéey marchand ambulant musul yomb bro.
Dugal lu ma la génn loo ma la.
Yow ma commandé wala xam nga lu ma bëgg samay bagage nga yéegal ko.
Sa bagage dinaa ko yéegal ko. Déggal bu baax li ma la wax.
Yow de bis bu ma la jógalee.
Yow instant yi amoo looy bañ. Noonu la ñuy boo jotee ñu doo ba xew.
Xamoo sax sa bopp yow. Ay pour yéen ñii man dama daal man Khadija Cissé daal damaa daanu. Def naa quatre appuis damay nangu. Waaw waaye sama ginnaaw laalu suuf. J'ai perdu la bataille waaye guerre bi ba léegi dama koy guerre te su ma leen ne damay gañe damay gañe.
Man de Chimi xaw ma kan nga geeral fii man. Yow sincèrement tu es vraiment délusionnel ah man xaw ma kan nga fii geeral. Ba fu ñuy mujjee buri mi dina ko gis ci tali bi quoi.
Ma tardé tamit nag vraiment. Ah non waaye ah.
Amatuma lu ma nakari.
Ah laa koy lijjantee tamit nag. Ah vraiment nag. Chatatatatatat. Ah man tamit nag lii fan laa koy waxee. Ah mais vas-y. Mais man souscrire naa si pack Wafa assurance bi.
Ah ok sûrement Publicité la quoi.
Xaaral ma woo leen.
Sûrement publicité la man foogoon naa sax ne dafay gisante ak Seydou.
Allo.
Avancé la.
Ndax booy
Ah, taking the time to savor Thomas's crunchy yet soft bagels.
You know what I'm saying?
Thanks, Tom.
Man Chimi man mënuma comprendre Khadija quoi. Yow instant yow amuloo leen looy bañ de. Instant yii nii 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 bro yow amuloo dara looy bañ quoi parce que lii la dal lépp yow yaa ko yóbbee sa bopp.
You know what I'm saying? Yow moom jigéen gi laa yées, bro. Sincèrement, mosuma gis jigéen bu yéesee ni yow. Jéem a avancé lii.
Da ngay jël Soxna Jaañ teg ko, moom mooy seen chef. Waaye dinaa la won ne may capitaine imbécile yi. Yow Soxna Jaañ, yow ba fayu jot. Ana moom dégg naa dellu na kër As Jaañ ci ay pexeem. Waaye Ana, bëgg naa laa xamal ñaari mbir. Gis nga ni ma liggéey kër As Jaañ pendant 30 ans, te yow mi yaa ma koy xañ.
Waaye yow, ñun ñëpp xam nañ yow sëriñ nga yaakaar ko, mais yow instant yi guddi yu ñu toll amatoo benn chance pour duggaat ci biir kër googu. Sincèrement, yow As Diagne daf la seexlu sax soo bëggee dégg-dégg quoi. Mais guddi yi ñu toll nii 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 nii, waaye yow bro, bu sax jéem a xalaat ne da ngay dellu ci kër googu. Ñi ngay lim ñii ñëpp, ñi ngay lim nii ñëpp, yow ñi lijjanti ñu sax, maanaam li ngay dund nii sax ñoom yéen uñu la ko ndeysaan. Li ngay dund nii, man su mi j'en suis sûr que ni kenn si ñoom yéenewu la ko ci. Yow xamoo sax lan moo xew. Yow ba léegi xamoo ko ban heure jot. Allez, ñu avancé lii ba xool ba xam benn. Fii moom ragal naa ne publicité la ñuy def fii. Ok, sûrement les publicités la rek, bro. Waaw, ñu avancé lii, publicité la rek.
Macha Allah. Non, loolu moo baax, parce que nit su fekkee da nga war a jëflanteeg moom, nga ñëw ci barab bi fekk leen fa, loolu mooy gën a dalal xel sax.
Dëgg la moom, loolu moom moo gën a dal xel moom. Te gis nga tool yi nii ak yi ma la waroon sànq yëpp nii.
Waaw.
Man maa koy gérer. Mais am na équipe bu nekk sama ginnaaw nag.
Ok.
Voilà.
Ah, am na ñooy liggéeyandool.
Waaw, am na ñu may liggéeyandool moom.
Ah, c'est bien ça. Non, loolu moom am na solo, parce que man yaakaaruma woon sax ni endroit yi am na lu mel nii quoi, parce que soriwul ville bi ba pare nga en plus nga nekk jigéen diriger ji, jàmbaar nga.
Dëgg la kay. Xam nga fii nag kenn xamul ni sax am na yenn tool yi fi nekk nii, parce que fii dafa xaw a làkku, mais bon, ñun daal ñu ngi fi te ñu ngi fi bay lu am maanaam. Franchement ñu ngi gérer. Des fois il faut nga jug liggéey quoi, muy góor muy jigéen.
Non.
Parce que benn loxo rek moom yoru kër moom.
Ah si si.
Voilà.
Non, yéen moom ay jàmbaar ngeen franchement. D'ailleurs madame sax moom moo leen découvrir ci kii bi ci réseau yi.
Ah
waaw.
Ma nga tegal ma fa dara te maa ngi nii war a dem hôpital. Ngay dem xanaa danga ma fàtte.
Fàtte.
Woo rek.
Lan la?
Damaa xool ci table bi, gisuma nga tegal ma fa dara te maa ngi nii war a dem hôpital. Ngay dem xanaa danga ma fàtte.
Fàttewu ma la, wuyu ma, dama nga laaj sama yaay, après na la jox.
Seydou, taxawal, xaaral. Seydou, yow xalaat nga man ma dem ci sa yaay naan maa ngi koy laaj xaalis dama dem hôpital? Yaa ngi dégg sa bopp.
Mais wuyu ma, temps dama ne situation bi xam nga dafa dëgër, yoruma, liggéeyuma moo tax. C'est la première fois mu arrivé dama liggéeyul moo tax.
Liggéeyoo parce que bëggoo liggéey, Seydou. Fii lañ la fay 200 000 francs salaire, nga ne bëggoo ko. Demal nga juboo ak sa mag pour mu jëlaat la. Seydou, nga ne demoo. Ambulant bi 3 fan nga ko def, ñëwaat toog. Léegi yow lan nga bëgg?
Ah, sincèrement loolu nag moom neexoon muñal quoi. Sincèrement loolu moom Seydou benn jigéen du la ko muñal, bro. You know what I'm saying? C'est que Seydou nag moom moo ñemewul coono quoi. C'est que Seydou si situation bu mu juddoo, si nu mu màggee la. You know what I'm saying? Seydou ba muy màgg dafa fekk Ndiawar Diagne léppam pare. C'est ça le problème quoi. Lii mooy danger nit kuy basé wu ci sa mag wala kuy basé wu ci sa rak. Film yi lenn gënul neex saa waay nga am sa yëfu bopp, nga am sa xaalisu bopp. Mais yenn saa yi da ngay dugg ci biir famille, gis ay nit yu ñàkk jom yoo xamante ne dañuy jël seen yaakaar yëpp teg ko ci yow. Te li ci gën a garaaw de, mais ak ñoo ay purux. Képp koo xamante ne mi ngi lay jéem wax soxlaam, yow nga, you know what I'm saying, nga jékki-jékki rek changé ne léegi loolu lépp dootuma ko def, mënatuma ko wala defatuma ko. Dañuy yàq sa der. Ne ñuy yàq sa der fu ne la ñuy dem toogee la fa ne diw daf maa seraan, diw dimbali mu dimbali. Yàlla xam na ne yow li nga ko defal moom mosuloo ko defal moom. Ñu ci bëri si ñoom bu ñu demee ba nu mu tuddati, ñu ci bëri si ñoom bu ñu demee ba mujjee raté, gis nga lépp la ñuy jël blâmer la ko yow, ne yow yaa leen seetaan, yow yaa tax ñoom réussir ñu. Lii moom jikkooy sénégalais la quoi. Lii ñun suñu jikko la quoi ñun. You know what I'm saying?
C'est la première fois nga waxee ak man nii te nga xam ne dama doon yor di mata ses charges yëpp. Ba léegi da nga bëgg ma dem sàcc wala ma fen wala ma dem def lu bon ñoo jox la. Gor laa, loolu duma ko def.
Seydou, yow da ngaa comprendre sax lan mooy sëy. Pourtant lii boo leen xool sëñ Moulay mi ci kër gi, sëñ Moulay mos ko wax de, sëñ Moulay mos wax ni Seydou yow xamoon nu ñuy gérer jabar. You know what I'm saying? Dañu ñëpp xam nañ yow xale bu jigéen bi ba nga koy bëgg di ko takk, Yow xale bi da nga koo takk parce que physique am nga xooloon rek, xale bi dafa njool, xale bi dafa xees, xale bi dafa jekk, dugg na fii, génn na fii. Muñal bi saa yi début bi la nii rek, you know what I'm saying, début bi la nii rek, mais su jafe-jafe commencé am léegi nga gis jikko yi commencé génn.
Maa ngi lay topp naan laan sama analyse yi damaa war a def écho, lu nekk maa ngi ko war a def rendez-vous, ñaata rendez-vous laa bàyyi sama ginnaaw te defuma ko. Seydou, yaa ngi xalaat dama jigéen bu wérul laa.
Kon may da nga bëgg wax man dama yaafus.
Mais bien sûr.
Tween milestones may start at age 9.
Oh boy, c'est la première fois nag mu wax Seydou dafa yaafus ah.
HPV vaccination, a type of cancer prevention against certain HPV-related cancers.
C'est la première fois. Mi ngi nii sama gars yi, man ci mi chaque fois lii laa ñëw di waxtaanee ne Sénégalais yi ñu bëri dañu foog ni que mariage, xam nga, ay bëggante yooyu noonu, ooy bëggante du ma ne amu ci de, mais 1% la ci biir mariage, man. You know what I'm saying? 1% la ci biir mariage. Lu ci bëri ci biir vie de couple, responsabilité moo koy gérer. Gis nga bis boo demee ba say responsabilité nga perte ko, booy xale bu jigéen bi dootul sentir lenn ci biir néegu sëy bi. Foofu mbëggeel amatu fa tous.
Naka ngeen di jobee ci côté paiement bi? Dañuy fay door a jël wala naka? Ban système ngeen?
D'accord, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw joxe acompte.
Ok.
Ñu jox leen lu ñu soxla.
Ok.
Bu ñu demee liggéey ñëw versé. Am ñoo xamante ne tamit dañuy ñëw teg fi benn somme rek, ñu jox leen carrément somme boobu noonu, ñu xoolal leen ci lan lañ ci mën a am ñu yóbbu. Am na aussi nga ñëw ñu jox la nga dem liggéeyi, boo ñëwee versé.
Ñun nag Ñun xam naa ni dañuy jël bi nga xam ne dañuy dugal acompte.
Yéenay xool rek bu leen ci arrangé.
Waaw, léegi
Xam naa nag du bari.
Waaw.
Yéen ñëpp xam ngeen ni lii partie bi lii ci wàllu ci wàllu publicité rek, parce que suñu
Ñu
après
épisode bii passé gis ngeen ni soxna ñànk boobu noonu mi ngi ko doon junj lu jëm ci lii quoi, ci ay agroéconomie xaw ma lu muy wax noonu. You know what I'm saying? Sûrement publicité la rek quoi, sûrement publicité la. Ñu jéem avancé lii.
May maa ngi lay waatal ci Yàlla ni boo wasinee dinañ la tuural deret, di nga am gàtt, dinaa la toppatoo, di nga def say visites, di nga def say analyses comme il se doit. Mais sigil nga xool ma, yow yaa ma mës a épaulé. Li ma lay ñaan mooy nga muñal ma comme ni nga ko doon defee, nga épaulé ma comme ni nga ko doon defee. Musuma ñàkk ba tax nga ñànki, musoo mar ba tax nga naan petite. Nit bu fekkee ne day séddale du mos a xañ boppam. Dama ne situation day jàll, su jàllee suñu ñaan ñëpp lay neex, mais bu ñagasee nii bu neexee dinañ xoolante beneen bët.
Seydou, bu fekkee dafay jàll du toog moo la koy may. Il faut nga jóg def effort, def ni say moroom. Yaa may dégg? Leen xamal naa la ko, kër gi dama fi am ay nawle te lu ma ñàkk ak lu ma naqari et du ñoom ñoo ma koy xamalaa. Bu dee man ngay xaar nag may dem ci sa yaay naan kaan jox ma, wala may dem keneen naan kaan jox ma, yaa ngi nax sa bopp. Li jëntil nga jox ma falaa yam.
May kii yow la may.
Waaye Seydi moom la, moom la. Mais yow tu n'as rien compris quoi. Yow pour yow, you know what I'm saying, jigéen bu ñëwee sa kër noonu rek ak lu mu fa mënti dund, lu mu fa mënti souffrir, ko war a muñ. C'est que ñun Sénégal ñun ñoo dugal lii seen bopp sax. Ñun ñaata yoon ngeen gis ay nit yoo xamante ne bu ñuy sëy ñi leen di yóbbu, mais chaque fois leen koy wax naan leen ay boo demee ni nga muñ sëy ci kaw, li ci kaw rek mooy lem, li ci suuf yëpp kaane la. Léegi comme si c'était xale bu jigéen bi moom dafa génn kër ndeyam ak baayam dem pour lekk kaani quoi. Mais pourquoi yow ku góor gi, yow mi nga xamante ne yow yaa pare ne da ngay jël jabaru jàmbur, yow yaa pare ne da ngay jël doomu jàmbur, mais pourquoi mënoo xaw a sax lijjanti sa bopp mu xaw a tane tuuti? Maanaam t'as pas besoin pour être riche pour avoir une femme, tu n'as pas besoin d'être un millionnaire wala milliardaire, mais dafa am loo xamante ne xel nangoo ko sëñ bi. You feel me? Jigéen dafa bàyyi këram fa mu nekkoon ci confort la ne ñëwul ci yow pour souffrir. Mais yéen xeetu mbëggeel bi ngeen di dund, mbëggeel buy souffrir loo nit la quoi. You know what I'm saying? Léegi xale bu jigéen bi bu kiiwul ngeen ne pour kii bëggatul wala kii nitu intérêt la wala non, non, ce n'est pas ça le mariage. Le mariage c'est un contrat, le mariage c'est des responsabilités. Da ngeen di takk jigéen foo ni bëggante bi, bëgg bi rek moom mooy régler problème yëpp. Lii chaque jour ma wax ko ci chaîne bi, kenn xamul ñaata yoon laa ko wax lii.
May.
Saa waay mbëggeel rek yëppul jigéen de, déedéet, boo ko mënul day dem yoonam de.
Entrez.
Bonjour. Monsieur Ndao.
Madame, c'est bon.
Merci. Monsieur Ndao, je peux savoir ce qui se passe ba nga convoqué ma fii, mbaa jàmm la?
Madame Diagne, du jàmm.
Désolée, ce n'est plus Madame Diagne.
Ah, d'accord. Bon. Papier terrain yi nga déposé woon pour garantie pour ñu defal la prêt bi, il se trouve que dafa am ay jafe-jafe.
Jafe-jafe? Comment ça jafe-jafe? Mais loolu mënul nekk. Yow terrain yooyu bi ma la koy jox gis nga ne si sama tur la nekk et que tout était nickel.
Ba yow ci sa wàllu bopp nee nga ma banque bi lu ma bëgg rek mën nañ ma ko lebal, donc loolu c'est impossible.
Effectivement.
Waaw, mais est-ce que ci diggante bi suñu père Ndiawar Diagne moom trouvé wul ay solution ba récupérer ko? Parce que nag sama gars yi naa la benn affaire de, Ndiawar Diagne genre góor la boo xamante ne bu ngànkee benn affaire nii pour bàyyi nii. Mais li ci gën a grave mooy nigga bi dafa am problème ego quoi. Moom loolu mooy problème moom quoi. Nigga bi bu moom mënul accepter nit ku gën a déedéet. Parce que depuis des années, diggante bi mu fi amee xaalis ak léegi, Ndiawar Diagne dafa xaw a yëg boppam quoi. Moom mënul dékku nit ku ko rejeté quoi, mënul dékku nit ku ko bañal benn affaire. Sûrement Ndiawar Diagne moo teg ay pexe ba tegaat loxoom ci terrain yooyu quoi, wala sàqal ko solution ut keneen ku mu ko jaayaat, falsifier ay kayit ut keneen ku mu ko jaay sûrement.
Man maa ko waxoon. C'est juste que confiance bi ma am ci yow moo tax j'ai pas attendu l'avis des experts pour que ñu confirmer ma ne titre foncier yi c'est valable.
Attends, là je suis un peu perdue. Mën nga ma wax réellement quel est le problème?
Voilà. En fait, madame Fall, après vérification, on a vu que titre foncier yi baaxul. Benn ñaareel ba, on a vu aussi que dafa am ay nit yu yore même papier yi, donc te ñoom dañuy wax ne ñoom ñoom moom terrain yi. Donc apparemment terrain yi, y a plusieurs propriétaires.
God damn.
Soxna.
Mais kii ba fu ñuy mujjee Ndiawar Diagne dina ko ruiner, mais fu ñuy mujjee Ndiawar Diagne dina ko ruiner. Kon 10 % yooyu noonu mu joxe ci entreprise bi, sûrement da koo jël ci prêt bancaire bi quoi. You know what I'm saying? Ah, léegi su demee léegi ba situation boobu am problème, nan lay fayee banque bi? Ñu jógee foofu boo delloo ci entreprise bi, seen entreprise bi sa guddi, je ne pense pas que mi ngi fonctionner. You know what I'm saying? War a fonctionner parce que Ndiawar Diagne mujj na retiré 45 % yi. Déggoon ngeen monsieur li mu ngi ko doon wax un jour ne ko bis bu ñu fi indee problème ak Ndiawar, bu Ndiawar retiré 45 % yi, entreprise day am problème. Léegi sûrement fu ñuy mujjee, moom ci boppam dina mujjee perdre sax 10 % yi mu investiroon ci biir entreprise bi. Léegi situation am na gën a metti. Léegi sûrement Ndiawar Diagne da koy téye foofu koñ quoi, sûrement man. God damn. Yo bro.
Soxna, man de dama la soxla pour ñu waxtaan.
Kan la soxla man?
Yow laa soxla. Soxna, mais bu may déglu tuuti, même bu dee 2 minutes sax mën nga ma ko accorder, xanaa ma waxtaan.
Xam nga yow lan laa la yëgal, dama bëgg nga génn si man. Yow déjà surtout jàpp ma ko. Dangay ñëw si kër gi, ma lay romb va et vient, nga ni yow man ngay dogale. Yow xanaa waa kër gi dañ lay yëgaloo sama degré de réewanditude wala yow yëgoo loolu?
Soxna, man juste que dafa am loo xam ne dama ko seetlu bi ma ñëwee ba tey. Bi ma ñëwee ba tey damay gis ne que dangay loolu tout le temps. Man xam naa danga am lu la naqari.
Yow Dangaa laajtewul si kër gi ba xam man maay kan wala man nga yedd nii nga ni yow am nga fit de.
loolu neexuma. Jërëjëf, man duma la juger benn yoon et puis je te comprends parce que li ngay dund nii actuellement, man du jaar naa ci. Je me mets à ta place. Xam naa ni sa xol neexul parce que tey jii nii ku sañoon yaa ngi xëy di gis sa yaay ak sa papa ñu nekk ci jàmm. Soxna, man jàmm rek moo ma indi ci kër gi, defar rek moo ma indi ci kër gi.
Yow defar moo la indi si kër gi?
Loolu rek may indi.
Yow nga dugg suñu kër, suñu kër tas, nga ne defar moo la indi si kër gi. Ah, comprendre naa. Ñun am nañ puso bu góor déjà, yow yaay puso bu jigéen bi, naa bëgg nekk jéegu puso, yow yaay ñaw.
Ah mais ñun ñëpp xam nañu sûrement suñu père Moulay lay gaaruwaale. Suñu père Moulay moom mooy puso bu góor bi ah.
Yow mi di tabax wala
nga ci suñu père Moulay moom mooy puso bu góor bi bro. Avant séquence bi, avant publicité bi gaaw. God damn, série bi narul yomb de. Man dama foogoon ni sax que Ndiaw Diagne ay problème mi ngi door a commencé, mais Ndiaw Diagne ndeke tamit moom mi ngi lijjanti ba jéem a keppaat buri fii quoi.
Foncière, mais ku ne xam na ni loolu c'est impossible, loolu mënul nekk.
Je suis tout à fait d'accord avec vous, madame Fall. Mais li ma la bëgg laaj mooy est-ce que demoon nga cadastre def vérification yi war ba ñu valider la ne titre foncier yi baax na et c'est bien enregistré?
Non mais honnêtement, loolu monsieur Diagne moo ko doon gérer.
Waaw, loolu nag c'est très important quoi. Képp koo xamante ne jënd nga kër Sénégal, ñu jaay la, ñu jox la ko titre foncier, moo xam titre foncier, moo xam ni ñu la ko jaayee. You know what I'm saying? Bala ngeen di jël seen xaaj di ko fay, jël leen papier yi dem vérifier ko. Jël leen papier yi dem ñu vérifier leen ko, xool ndax enregistré nañ ko ci biir système bi pour nga bañ am benn problème. Léegi bu ñu ko enregistré système bi, soo koy defaat sa tur tamit, nga xamante ne, you know what I'm saying, du am lenn lu lëndëm. Mais da ngay dugg Sénégal yenn saa yi, da ngay dugg ci internet bi sax gis benn compagnie boo xamante ne dañuy créer seen compte YouTube, you know what I'm saying, ñëw tuddee ko xaw ma naka imo, ni gëmloo Sénégalais yi ne avec 70 000 francs nga am terrain, avec 70 000 francs nga am kër. Léegi yow con bi nga jël sa xaalis def ko ci, ñu la koy gëmloo, di la jaay benn rêve bu amul.
Te yow xamoo ni terrain boobu noonu ñu la jaay sax keneen a ko moom. Mës naa ko dégg Sénégal, ay nit yoo xam te ne dañuy jékki-jékki ne ibbi seen benn place nii, seen benn office, seen benn bureau, jël seen ay pancarte taf affaire yooyu noonu, gars yi ñëw ñu attiré leen pour jëleen gëm la ay wax dof. You know what I'm saying?
Donc pour revenir à ce qui nous concerne, léegi nag y a une solution qui s'offre à nous. Prêt bi, il faut nga rembourser ko daar daar, sinon la banque va te poursuivre pour faux et usage de faux, et c'est des procédures judiciaires interminables.
Mais monsieur Ndaw, loolu yow xam nga ne loolu c'est impossible. Man fan lay jëlee 300 millions yu ma leen delloo? Mënuma leen ko jox 300 millions, fan laa koy jëlee nii nii daar daar?
On n'a pas d'autre choix. Léegi comme def nga ci ay investissement, investissement yi dañ koy xayma. Buñ ko xayma, bu fekkee ne toll na ni prêt bi toll, y a pas de souci. Su ko toll, le déficit, vous allez devoir le rembourser.
Waaw, léegi bu fekkente ne def nga ci ay investissement, investissement yi mu ci def mooy 10 % yi mu investir ci entreprise boobu. Su ma juumul, loolu rek la ci investir quoi. Su ma juumul, dafa jël 300 millions yi nu mu nekkee noonu, dugal ko ci entreprise boobu. Léegi sûrement banque bi ñoom ñooy mujjee moom part Buri yooyu quoi. Sûrement banque bi ñoom ñooy mujjee moom part Buri yi. Léegi Buri mën na fi jaaree moom tamit ruiné yu à 100 %, dootu am dara, parce que même entreprise boobu noonu Kick Pen sax, banque bi moom mooy teg loxoom ci pourcentage am. God damn, bro. Yeah, yo.
Vraiment désolé, mais on n'a pas d'autre choix.
This is gonna be serious, bro.
Soxna, bu fekkonte ne loolu indiwu ma la, du ma la ko wax en fait, parce que sa papa fi mu toll nii dafa sonn tout le temps, mi ngi xalaat ndax yow yaay faiblesse am. Yow tamit xam nga ne soxla nga sa papa ci sa wet, mais lii bu ma sañoon du am, bu ma sañoon nga juboo ak sa papa.
Yow, sama diggante ak sama papa, lan moo si sa yoon? Lan moo si sa yoon? Yow yaa koy réglé. Yow ngir Yàlla mënoo toog ni meuble bi ma la def ci kër gi, meuble laa la jàppee meuble. Nga ne yow yaa may woo di may yedd.
Man je te comprends encore une fois, parce que gis naa ni ba mu ñëwee ci kër gi ba tey mënoo ma supporter et c'est normal.
Comme que xam nga ko rek baax.
Non, loolu xam naa ko bu baax, mais man bëgguma lu dul jàmm. Encore une fois, sa papa laa bëgg nga jubóog moom. Man sa yaay amul dara lu ma koy teel, ndax ba ma ñëwee fii ba tey lu baax rek laay dégg ci moom, te maa ngi wax ak Njawar guddeeg bëccëg, suba ngoon, pour mu dem jëli Buri mu ñëwaat ci kër gi.
Léegi sûrement li nga waral muy jéem a defar relation am soxna Diagne mi, parce que bëggul xuloo ak moom encore. Su xuloowaatee ak moom, Ndiawar Diagne xelam dina dem ci leneen quoi. Sincèrement, mun na fi jaaree ne kii kan man dama war a tey ci moom, parce que depuis mu dugg ci kër gi ba léegi, ci diggante bi xuloo ak naag ñëpp. Yëfeel mi ci diggante bi xuloo na fekk sama yaay bëgg fee xuloo ak sama doom. Sûrement looloo gën a waral muy jéem a créer technique bi quoi, pour jéem a convaincre Ndiawar Diagne pour ne ko man dama ñëw pour defar.
Sama papa moom dem jëli ci sama yaay mu ñëwaat ci kër gi.
Kenn bañ ginaar bëgg ay cuujam.
Soxna, foog nga gëm li ma lay wax nii. Nit danga koy dégloo xel te bañ ko dégloo xol. Soxna, yaa ngi seeti sa yaay.
Wala yow da ngaa nopp sa bopp lijjanti wala sax.
En plus nii nii fan laay jëlee 300 millions yu ma leen jox nag? Vraiment, fan laa koy jëlee Yàlla? Je ne comprends plus rien du tout. Soo jógee si lii nga dal ci lële, lii ba kañ Yàlla?
Te tamit li ci gën a garaaw mooy boo leen xool man ndaw moomu, yéen ñëpp xam ngeen ne dafa amoon ay sentiment ci moom. Dafa amoon ay sentiment ci moom, léegi mujj na divorcé. Mais est-ce que léegi sunu banquier bi Amath Ndaw du ko jéemaan courtiser pour jéem ko chantage wala yooyu? Léegi bis bu ko chantage nag, foofu problème sax dina fa judd, parce que gis ngeen ni guddi yi Khadija tamit mi ngi jéem a carte place am ci këram. Léegi bis bu Khadija yégée ni que Amath Ndaw mi ngi courtiser waat Buri yee, loolu tam beneen coow la nar a jur quoi. Sûrement dina dem ci Ndiawar Diagne wax ko quoi, ne ko Buri Fall mi nga fase nekk mosul la bëgg, da doon bëgganteeg Amath Ndaw. All right, let's see what's going on here, bro. Avant séquence.
Somewhere on a stretch of road in a town you never heard of.
Yeah, sincèrement, Even Prod nag ñu ngi fiy créer benn suspense bu garaaw garaaw garaaw. Sama xalaatu bopp, ñu ngi fiy créer suspense bu yéeme instant yi. You know what I'm saying? Fii nag moom film bi fii lay jaaree gën a ibbeeku quoi en fait.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Thierno, maa ngi lay siyaar baax.
Alhamdulilah.
Naka waa kër?
Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. As. Sama tànku tey yi nag, tànku kilifa la. Ndax soxna Jaañ bi ngeen ma mayoon ak soxna Jaañ bi ma gis nii, xàmmeetuma soxna Jaañ. Ndax soxna Jaañ su demee ba déggalatuma, mooy xàmmeetuma kan mooy soxna Jaañ bi ngeen ma mayoon ak soxna Jaañ bi. Soxna Jaañ bu demee ba ni ma dafa jël ay bagaasam ñëw bëgg a nekk sa biir kër gi te nekkul ci sama ndigal, loolu man duma ko nangu, ndax nag man kilifa laa.
Dem na sax ba naan ma mën nañoo dem kër aas nekk fa. Man kilifa gu toll ni man, ku ma fekk may bàyyi sama kër ñëw di nekk kër jàmbur. Loolu xam na du ma ko def. Soxna Jaañ nag mënu ma ko wax lu mu dégg, ndax lii mu def nii xelu boppam la ko defee. Comme kilifa ngeen te kilifa laa, te di ngeen ma ko mayoon ci farata Yàlla sunna Muhammad. Su demee nag ba nga xamante ne su ma ko waxee du dégg, ah, ma xam ne nag soxna Jaañ moom su moytul dootul doon sama jabar. Ndax man li ma xam ci jabar mooy su ma la waxee nga dégg, su ma la teree nga bàyyi, ndax lépp lu ma warloog soxna Jaañ defe naa ni maa ngi ci. Loolu nag laa ni woon naa ñëw waxtaan ceeg yow. Su fekkee mën na sëy mu toog sëy, su fekkee mënul toog sëy dégg li may wax, ah, dama koy may baatam.
Saa waay, il faut que nit ñi xam ni lépp lu nuyoo ci biir sëy rek, nan la ko gars yi di waxee noonu, lépp lu feeñ ci biir sëy nuyoo na ci ngoro bi. Film kii depuis début bi mos naa ñëw wax leen ko, depuis début bi laa leen ko wax ne leen kii jikko bii mu yor nii digganteem ak xale bu jigéen bi, ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi dina ko dugal foo xamante ne du fa mën a génn. Il faut nga xam ne saa gis nga jigéen su fekkente ne du yow yaay premier jëkkëram, déglu leen fi ma wax leen fii, jigéen boo dul premier jëkkëram wala doo premier amouram, bul mos a foo ni kay yaa ngi ci biir xolam. Mais yéen da ngeen di ñëw rek fekk jigéen boo xam te ne elle a un passé, you know, seen dund na lu muy dund ak keneen, ngeen ñëw yéen bëgg joxe lépp li ngeen am à 100%. Nii rek lay mujjee sëñ bi. Déjà sëy bi yàggagul sax, xoolal li nga fi investir ci xale bu jigéen bi. Su ma juumul ay quelques mois ci biir sëy bi nga investir ci 20 millions, 20 millions yoo xamante ni jëkkëram moom moo njuuj njaaj njuuj njaajam, yow nga war ko fay. Ñu jóge foofu noonu nga fay 20 millions yi, même pas une semaine, même pas une semaine nga téye ci loxoom dem naan da ngay jëndi ay kër. Il faut que yéen góor ñi ngeen def ci ndànk rek saa waay. Jigéen bu am passé ak jigéen bu amul passé bokkul. Li ci gën a grave, la plupart du temps jigéen saa bu amee passé, pour mu fàtte passé ce sera trop difficile. J'en suis sûr que ni soxna Jaañ mi ba fu ñuy mujjee Ibulaay mu lay daw, ba fu ñuy mujjee moo nekk ci biir xolam, ki nekkul ci xolam. J'en suis sûr, c'est que nit bi daf ko mettre en sécurité rek. You know seen loolu moom jigéen ñëpp ko bëgg, jigéen ñëpp bëgg góor bu leen mën a yor ko en fait. Mais soo tijjee ci biir xolam, yow nekkoo ci biir xolam. Man je j'en suis sûr quoi, mësul la bëgg.
Naa def mbeng may baat defe naa du ci am, ndax bu fekkee ne dangaa soloon sa daal ñëw fii nu may la soxna Jaañ, nga dem ba am ci loola naqari solaat sa daal ñëw, loolu mooy jëfi kilifa. Ma bég ci lool, ma kontaan ci lool nag, ndax bu la neexoon it nga toog fa nga toog woote, waaye defoo ko, dangaa sol sa daal ñëw, ma xam ne kon ñor na la. Soxna Jaañ nag dama nëb boppam, ndax lim ma wax ak lii nga wax wuute na.
Ah.
Waaw.
Ouh, bébé, tey du ma toog. Danga kontaan laa lay wax.
Kaani démb gi moom dama ko wàññi.
Ah, dama bëgg lu saf adapté wu. Wuy ma, au lieu que may togg reer, gisoo ñu génn tey dem resto, tu vois un peu.
Gis nga yow da ngaa bëgg belle fille, te nit boo bëggee dara foog nga takk sa biir bi ngir nga mën a am dara.
Léegi dem resto mooy belle vie. Y a plein de restos yoo xamante ne dafa am ay bon plan ñu mën a génn tuuti, wala bu nekkee loolu moom xoolal bàyyi ma fay am problème.
Non, garaaw, dinaa ko fay, dinaa ko gérer. Yow xoolal angle bu la neex nga wax mu ñu dem. Mais Mati.
Ça va.
Aïcha nit ku baax la.
Waaw, maa ngi si kii 3 bi, mooy tool 3 bi. Mun nga fi jaar après sax yow nga xool parce que mooy loolu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Wala maa ngi lay rappelé dégg nga. Monsieur Diagne.
Aïcha.
Noo def?
Maa ngi ni.
Naka jaay bi?
Oui, affaire yi kay damaa bett sax.
Ah.
Ñu daal le fait que ñu publier affaire rek, madame publier. Waaw, vraiment clients yi ñëw nañu en masse.
Franchement alhamdulilah kon.
Versement bi laa indi woon.
Ah, yow yaa ma ko sotti man tey jii moom. yow de nit yu mel ni yow de bëreetu fi de.
Sûrement kon dafa liggéey di verse Dafa liggéey di
En tout cas Maty Rose am na jëkkër bu baax de, am na chance torop.
Mati ki day Mati day ma nga fa rek.
Am na chance de. Ku am ku mel ni yow moom franchement yombul.
Mati ah mais noonu àddina mu solo.
Mati daal waxoon ma ko am na chance bu bëree bëri bëri.
Waaw Omar Diagne, yow mbaa sa diggante xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi dafa am cofeel ci yow bro.
Léegi nu ñuy def, ñu dem fee ma joxaat la yeneen kii yi nga yóbbu wala?
Du ma mën a yóbbu tey parce que dama dajale li ma am pour verser. Mati dama bëggoo Mati yi mu joxe yi mu placé le temps que bu ko récupérer après su ma ñëwee ma mën a jox, ma mën a joxaat acompte pour mën a yóbbuwaat quoi.
Omar Diagne, loolu xajul suñu diggante.
Xanaa xamoo yow client yi boo stoppé jaay bi après di ñuy dem si ñeneen, te tey jii nii nit yi dem nañ ba xam leen ci loolu.
Si.
Amul problème, ñoo ñu dem ma jox la nga dem jaay indi versement bi. Yow moom ñoo far moom.
Waaw, yow moom ñoo far.
Voilà, loolu amul benn problème yow tamit.
Jaaro kon amul problème.
Waaw, mi ngi noonu.
Loolu koy damay woo Mati léegi wax ko, xam naa du ko gëm.
Dégg Omar yow.
At QFC, quality inspires everything we do.
Allez, ñu avancé. Jéem a
Because when food is thoughtfully chosen.
Imagine jigéen boo xam ne nekk ci tool di bay waaram, naaj bu tàng bi, dirige ay góor Yàlla, ñëpp jox ko cër. Bu ko neexoon def comme yeneen jigéen ñi, ndax franchement mel na ni mu war a mel.
Omar, Aïcha nan la mel? Xanaa fekkoo leen jënd ak jaay kese.
Soxna Jaañ daa ñëw fii ne ma aas wéet nga ci kër gi, damaa bëgg a ñëw fii wéet li la. Ma ne ko demal waxtaan ceeg sa borom kër. Mu ne ma bàyyi na ma, nee na ma sax ay yenn fan yi dina mën a ñëw toog ak man fii.
Soxna Jaañ lii la la wax.
Moo ma wax lii.
Xam nga lii laay waxati ci ay fen. Soxna Jaañ bi ma ko waxee.
Mu ngi noonu, c'est très dangereux. Lii mooy danger nekk ak jigéen bu dul wax dëgg. Ñun ñëpp xam nañ ni Soxna Jaañ moom loolu moom jikkoom la quoi. Ñun ñëpp xam nañ loolu, jigéen la buy ruubee, mais c'est que nigga bi dafa ñëw rek takk xale bu jigéen bi. You know what I'm saying? Yow sa bopp soo gëstu ci moom, mosoo xam lenn ci moom. You know what I'm saying? Loolu ay problème bi sûrement da nga gis xale bu jigéen bi ni mu mel rek nga sentir ko ne amul problème, a ko jël soxna. Loolu mooy seen problème quoi. Yéen loolu mooy seen problème. Yéen da ngeen di gis rek li ngeen gis rek, loolu ngeen loolu moo fa nekk. Li mooy jikkooy Soxna Jaañ. Soxna Jaañ benn teewul làmmiñam. Soxna Jaañ lu mu xam mu siiw dafay nettali rek, lu mu xam mu siiw, du jigéen buy téye secret.
Man du ma ko def tey, du ma ko def Kër aas bee nga dem, lan nga fay def di wéttali aas mel ni aas xale bu ndaw la.
ñëw rek takk jigéen boo xam ne xamoo lenn ci moom bro. Wala ñu avancé séquence bi fii, ñëwaat fii ci Omar Diagne.
Ci liggéeyam amul ak kenn benn problème, côté boobu laay waxee rek.
Aïcha matin, Aïcha midi, Aïcha soir. Omar, loolu dafa commencé di boy sama nopp yi. Est-ce que yaa ngi comprendre? J'en ai marre à la fin. Yow lan la?
Déet yow, mais Mati, lu lan la fi nga yóbbu wax ci daa yegg foofu. Man Aïssa kay du may wax, damay wax ci lu baax li ma xam ci moom. En plus yow yaa ma mettre en rapport ak moom.
Mettre la en rapport ak moom warut a tax saa boo wàccee ñu war a nekk ci suñu bopp. Omar, nga may tuddal turu Aïcha te xola loolu mooy dakk turu Aïcha ci kër gi, loolu mooy dakk. Da nga ñàkk fayda torop yi ngay manqué.
Mais Mati.
Waaw, fii ba leen rek laa fi jàng quoi, mooy jigéen dafa fiir ba pare góor ci boppam dafa bëgg lu bees. Loolu rek laa fi jàng, maanaam jigéen dafa fiir te góor dafa bëgg lu bees. Moom Omar Diagne xëy na mën na bañ a jàpp ne xale bu jigéen bi dafa xaw a may sentiment, mais regarde ba mu gis xale bu jigéen bi xool ko léegi, fu ñuy mujjee am na lu tuuti lu muy sentir ci moom. Fu ñuy mujjee. Jéem a déglu fii weer ba xam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Khadija, dooma ne da nga doon togg reer de.
Waaw Amath, lii lan moo ci nekk? Xanaa toog ci kër gi kat def ma dara. Ma ne naa la servir quelque chose.
Waa néega Yow kii bul sax sonn, kii dafa ñëw dugg pour toog, kii ñëwul dugg pour génn. Yow kii dafa am choix, kii dafa am fu mu jëm, kii amul fu mu jëm. Deuxième bi, ñun ñëpp xam na ni bañ la à 100%, yow sa bopp bañoo ko à 100%, mais day jéem a kar place am ba fu ñuy mujjee doo mujj ci moom, ba fu ñuy mujjee doo mës a rëcc. Yow kii ba nga ko dugalee ci biir kër gi coow li jeex.
Kër gi nga respecté ko, reste à ta place. Yaa ngi dégg? Man du ma sa jëkkër ba may wàcc nga may taajal ay reer.
Amath, loolu jarul nga ma koy wax, xam naa ko. Mais bu ma toogee ci kër gi ennuyé wu, defuma dara. Ma xalaat ne damay togg reer, boo ñëwee ñu reerandoo ensemble, loolu est-ce que dara daf cee nekk? D'accord, lii moom wees na ba pare. Te yaakaar naa ne dootoo génn ci biti naan dangay commandé reer. La prochaine fois dootul amati.
Prochaine fois moom bu dootul amati.
Oh boy.
Yaa ngi may dégg? Sama courtier bu woo na ma, nee na amal na le studio. Bu subaa ngeen ànd seeti ko. Parce que franchement man ak yow suñu kër nekkin ci kër gi, je me sens plus à l'aise.
Yow kii du
Amath, bàyyil wax ji nga dugg ci biir sumeeku ñoo ñu toog reer waxtaan.
Ah boy, boo simee ko ñëw leneen lu dul waxtaan mën na ci topp. Parce que gis nga booy li wolof Njaay di wax nag, ñaari taat yu miinante moytul ma leen, moytul ma ñaari taat yu miinante booy du ñu gaaw a bàyyante. Léegi sama gars yi jéem avancé lii gars, god damn. Khadija teg na ay pexem de, bul sax sonn. Donc kii daa pare gum pour génn kër gi léegi.
You know you are in a certified pre-owned Volvo when you have the luxury of space.
Boy.
Ah, Soxna Diagne.
Waaw, damay génn. Soxna Diagne, xanaa gisoo sama appel yi ma la woo?
Waaw.
Ñaata appel laa la woo sa téléphone nga lànk bañ maa jël?
Kañ nga ma woo? Man dama gis benn
Mën ngaa yor sa téléphone ñu woo la nga ne gisoo ko.
Ah, gisuma ko, gisuma appel bi. Ah, mën na am fi ma nekkoon amul réseau. Maa ngi doon dox sama soxla. Xanaa nag doo ma tëj fii nag, xale bu ndaw.
Soxna Diagne, damaa bëgg nga soppi sa yi nga nekke. Man yii ngay def safuma te man li ma gën a naqari moo yi nga may def di ma fen. Soxna Diagne, bàyyil di ma fen. Man sa mag laa, dee ma wax li am. Man kilifa laa, bëgguma sa moroom benn kilifa di ma fekk di ma jam. Sa borom kër léegi la fi jóge.
Léegi?
Léegi.
Waaw, lan la fi ñaxtu?
Li nga def la wax.
Ah, man lan laa def nag? Wax lan laa def? Lan laa def ba ngay attaqué?
Yow yaa ngi ñëw fii ne ma Thierno la bàyyi.
Moo ma bàyyi kay.
Nee na bàyyiwu la. Yow dem nga ba ne ma Thierno sax nee na nangu na di ñëw di nekk ak man fi, te Thierno nee na araam na ko, du ko.
Waaw, yow moom moo ko wax. Waaye yow As.
Waxu la ko.
Kon léegi yow man doo gëm samay wax, gëm waxi Thierno ngay gëm. Thierno moom du fen.
Waxu Thierno laa damaa xam sa jikko.
Waaye yow
Xam nga lan laa bëgg.
Avant séance bi.
Eh eh, Khadija, la ngay def fii? Eh, génnal sama néeg waaye yow. Et puis boo dugg néeg jàmm doo fëgg ah.
Dangay jàmbur ci man. Amal ndaw, dangaa yàgg ci sumeeku bi. Pour man sax danga changé avis. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw xool la. Su fekkee danga changé avis, reerandoo man da lay déranger, ma defal la sa assiette, tàngal la ko ci micro-ondes bi, indi la ko sa néeg nga.
Eh Khadija, xam nga lan la, loo def baax na, mais sors de ma chambre, s'il te plaît, damay sumeeku.
T'es sûr de ça?
Khadija, génn néeg bi.
Yow kii nga yàgg futteeku ci kanamam naan ay gis nga lii moo mënoo ko jaay affaire. Gis nga nit koo xamante ni sa lépp la xam, sa lépp la gis, saa waay kooku mënoo koo jaay affaire. Am bu la neexee nga dem ba am beneen jabar wala nga dem am beneen jëkkër bu dee jigéen nga. Nit koo amal jaar-jaar ba mu gis li muy gis ci yow, kooku mënatoo ko jaay dara ba mu saf ko. Sincèrement quoi, mënatoo ko jaay dara ba mu saf ko. Rawatina nag yéen ñaar ngeen def li gën a extrême, yéen ñaar ngeen séq li gën a extrême, parce que jigéen bu xasee ba nekk ci biir néegu sëy, saa waay su xasee ba jox boppam beneen góor, parce que dafa am ay sentiment ci moom. Jigéen du mës a nekk ci biir néegu sëy dem pour tëddee góor rek pour tëddee ko pour plaisir. Non, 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 95 % laa wax wala 99 % dafa am ay sentiment. Amul benn jigéen buy bàyyi sa jëkkër dem pour nekk ak beneen góor te amoo loo yëg ci moom, xanaa nga doon prostituée.
Danga ma yóbbu.
Khadija, génnal.
Heure bu ma sentir laay dem de.
Da ngay dem de.
Heure bu ma ko sentir laay dem, As Diagne. Fii laay nekk, heure bu ma ko sentir. Yow lan la?
This is gonna be
Diri la génne la ci biti.
Waaye yow kan ngay diri? Kan ngay diri? Yow As nag léegi nag yow lan la? Bu nit ñëwee rek wax la nga gëm ko. Yow lu ñu wax rek nga ni Soxna Diagne nag, man sonn naa de.
Dangaa fàtte démb sa mbokk mi ñu la joxoon.
Waaye léegi sama gars yi, ma avancé Soxna Diagne bi. Soxna Diagne mi, yow boo ko génnewul sa kër gi doo am jàmm. Ki dafa ñëw pour tas sa kër. You know what I'm saying?
Nafisatu, Nafisatu, Nafisatu.
Waaw papa.
Ok.
Nga ma. Moo xew?
Enveloppe bi ma defoon fee ci tiroir bi. Egsi kaay, enveloppe bi def ci tiroir bi.
Waaw.
Yaa ko déplacé.
Enveloppe?
Ah, 1 million ci ne.
Man gisuma enveloppe.
Gisoo enveloppe bi?
Déedéet.
Man ba maa ñëw dugal enveloppe bi, dugal ci toilette yi, génn. Yow booba ngay génn.
Waa kilifa gi, yow it bi nga ñëwee ba tey man yéegu ba ci kaw.
Kon bunt bi kenn tëju ko woon?
Bunt bi tëjuma ko.
Kon sàcc nañ ma.
Déet, defal nànk bala ngay xooxu sàcc, xaaral ñu xool ba pare.
Nafisatu.
C'est sûr que fee nga ko teg.
Man Man Njawar Jaañ, mag mu toll ne man, yàgg jël ay koppar di ko teg fa ma koy teg, di ko jël, di ko jëli, te problème du am.
bàyyi wóor rek. Waaw, mais ça arrive, bàyyi ñu xool rek.
Yow fii tiroir bi kenn mënu fii dugal 1 million, xam ni 1 million moo fa ne. Sincèrement quoi, xëy na nag sunu xel mën na xaw a dem ci Seydou, parce que Seydou mi ngi ci ay situation guddi yi. You know what I'm saying? Te soxnaam si mi ngi ko teg pression. Mën na nekk Seydou tamit, mën na nekk Seydou, mais man xalaatuma Seydou moom mi laa xalaat. Sûrement moo sàcc xaalis bi, parce que kii guddi gii moom, guddi yi ci biir kër gi, lépp loo xam ni mën na ko def, mën naa def lu ko gën a yées.
Sama yaay.
Sincèrement quoi, kii moom
Eh papa, papa, dalal nag yow tamit.
Naa sàcc li, sàcc la, sàcc la.
Yow soo def nànk rek.
Déglu ma rek. Dafa sax dama bëgg a déglu, man dama ko déglu ma rek. Déglu ma rek. Yaay, yaay booy, am sama yaay. Yaay. Yaay.
Naam.
Mbir xew na.
Lan la?
Man nag sama kër gi maa ko moom, du ma fi nekk di seetaan ñu sew ak ñu bon di fi xew, du ma ko def.
Lu xew?
Li xew dinaa la ko wax.
Jawar,
Mais vraiment Ndiawar, vraiment Ndiawar. Kër goo xam ni gii on ne peut pas vivre en paix. Yooxu guddi, yooxu bëccëg. Lan moo xew Ndiawar?
Bàyyi mu laa ma dinaa yuuxu. Damaa wàcc jël sama enveloppe def ci 1 million lañ ci def. Dugg ci douche bi. Kii génn, kooku dugg na ko coppet yóbbu. Lii xew de. May.
Mais attends, attends.
Ñaar bi nee na kii dugg. Bat bi waaw, mën na nekk Seydou nag, mën na nekk Seydou parce que waa Even Prod lu ci bëri buñ la ko joxee nii rek yombalal la ko. You know what I'm saying? Bu ko jéem a jël quoi. You know what I'm saying? Ñun ñëpp xam nañu Even Prod ci suspense rek la ñuy dox. Mais nii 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 sénégalais yi bëri xale bu jigéen bi la ñuy xalaat, mais mën na nekk Seydou tamit, mën na nekk Seydou.
May.
Ndiawar.
Wàccal ci suuf.
Oh man, nigga.
Ci suuf.
Waaye ñëpp génn. Ndiawar, Ndiawar, attends, mais léegi est-ce que tu veux insinuer lan nga bëgg wax lan la?
Woo ñëpp, ñëpp taxaw. Dañ maa sax.
Ma ne Dangaa sawar di woote rek.
dañ maa sax.
Waaye lu mos a am boo amee nañ seet gan ñi.
Yan gan?
Ah, suñ bokkut ba ñu yàqu ci nekkoon ne mes.
Yaay, maaleykum salaam, ñu ngi ñëw. Gis nga kii moo fi gan. Yàqalu ma, jëlalu ma. Dégg nga?
Léegi waa léegi attends, lan moo fi xew? Léegi lan nga bëgg wax, qu'est-ce qu'il y a?
Personne ne bouge pas. Ne ñëpp taxaw mu wis te ñëpp. Sama xaalis day génn.
Ah
waaw, man kenn du ma sàcc.
Waaye Ndiawa Diagne doo fi wis te kenn.
Man li xew xam naa ko. Sama xaalis da génn tout de suite.
God damn, bro. Ah, boo jugee ci lii rek dal ci fële ko. Oh man, this is crazy, bro. Ko ci façon boo xamante ne boo jugee ci lii rek dal ci lële.
Aïcha, tey na ma ne Omar Diagne daa waroon dem ci Aïcha légume mu nekk di ko xaarloo, moom sax moom day nangoo yàgg.
Salut Omar, noo def? Bàyyi ci jàmm bu baax. Xoolal, maa ngi la doon woo mais jotuma la. Sama xale yi dañoo instant bi witti ay légumes yu frais te xam naa ne yow rek laa si njëkk a yéene moom. Léegi ñoom ñu ngi nii di ma ko yóbbul sama kër, xam naa foofu la ñuy defee tri bi. Léegi man je vais t'envoyer la localisation su ma yeggee sama kër, comme ça mu daje fa ma mën la ko jox, dégg nga.
Ay waay ndaw Samba, Aïcha nag waxagul li mu bëgg.
Waaw, sincèrement jigéen nag, jigéen dafa yeewu de. Ay bii ma gis nii, yow tamit la ngay joxe rendez-vous sa kër jëkkër jàmm naan na ngay joxe localisation ni koo xamante ni dafa ñëw pour liggéey rek. You know what I'm saying? Ku ne xam ne localisation moom fi nga dëkk c'est quelque chose de privé. Saa boo ko jëlee jox ko rek parce que am na lu muy représenté ci yow quoi. Waaw, fii moom Maty Rose laa àndal quoi. Bis bu Maty Rose nooyee bopp xale bu jigéen bi dina ko wër ndomba parce que sànq ni ma gisee ni mu xoolee kii, ni mu xoolee nigga bi ba fu ñuy mujjee am na lu muy sentir ci moom de.
Jaay légume ba si iri sama jëkkër lii moo ko dese woon. Allo Aïcha, man la Mati Rose, jabaru Omar Diagne.
Ah Mati, noo def? Bàyyi ngi ci jàmm.
Aïcha, ko ñëw da ngay jàmm sant nii. Aïcha, yaa foo. Yow war ngaa jël sama jëkkër naan da nga koy envoyé message pour di ko iri sa kër. Que ça soit la première et la dernière fois nag ngay message sama jëkkër di am quoi que ce soit loo koy wax, yaa ngi may dégg est-ce que?
Waaw, man yow Mati dafa mel ni dafa am malentendu de. Man sa jëkkër dama ko doon message pour wax ko ni rek arrivage bi ñëw na de.
Yëgal arrivage ba si di ko iri nii ngeen mel, da ngeen am vie su jëkkëru jàmbur, waaye xamal ni ko xolal bii du yooyu. Su ma la gisatee nga message ko dinaa la may riir boo xamante ni doo xam foo koy waxee, dinaa la tëggal ci réseau ba yow dootoo gisati client, sa business ci boppam laay yàq. Yaa ngi may dégg wala?
Mooy yéen yow Mati yow moom.
Laajuma la.
Kii coupé na Mati. Waaw, Omar Diagne moom jabaram ji fiir na de.
Waaw, mais soxna si yow tamit booy yem yamal ci business rek, yamal ci business rek tamit. Looy jéem a joxe nit ki rendez-vous sa kër. God damn it, sotti nag de.
Omar Diagne.
Waa léegi dañ naan sàcc. Man weddiwu ma ko de.
Waaw.
Pour mu leer nag ñépp set. Kii takk-takk.
Waaw.
Nañ jëli génneel nga teg ko fii ci digg ëtt bi.
Waaw.
Mu leeral.
Attendez, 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 attendez. Je comprends pas. C'est quoi le guindal? Lan mooy guindal?
La génnal dañ koy teg ñëpp li ko seen loxo. Ka sàcc mu ne ko ñëpp jàpp ko.
Ah bon, c'est ça le guindal?
Le génnal sàcc comme ça.
Ben, il faut l'appeler.
Oui.
Eh ben, qu'on en finisse donc une bonne fois pour toutes.
Eh, Baye Moulay. Ah, Baye Moulay.
Amul Baye Moulay.
Léegi nag.
Géndal gi na dikk.
Tout de suite.
Bu ñëwee mo naf mii day dugal loxoom.
Dama ne yaay ni ñëpp dugal seen loxo.
Waaw.
Na fi mi set na. Wicc.
Waaw, danga koo seetal.
Waaw.
Yaa takk ba takk sàcc.
Garaawul, sa yaay la, moom moo la ko war a wax, amul benn problème. Ñëwal rek, dalal, amul problème.
Du ma dem de.
Man génneel bi mu ñëwee mu dugal sama loxo, amul problème.
Ba fu ñuy mujjee Seydou moo sàcc xaalis. Ba fu ñuy mujjee Seydou moo ko jël, parce que Seydou dafa nekk ci pression booy guddi ci biir néegam boobu ak jabaram ji. Sûrement Seydou moo ko wër ndomb rek, ah, parce que tamit li ci gën a garaaw, il faut ngeen comprendre Seydou lu ci bëri dafa daan ànd ak Njawar Jaañ quoi. Seydou dafa xam ay secret yu bëri ci Njawar. Sûrement Seydou xam na exactement ba xam fan la Njawar Jaañ di denc xaalisam.
Coow li dal pour yow ñu mën la wax nga dugal ko sa bopp bi.
Waaw, comme lan?
Yow yaay kilifa, da nga war a ànd ak dal. Il faut être zen. Sa xaalis ku dem yaa ko tegee main gauche, ñëw di ko jiiñ nit ñi, réppi réppi xaalis, et puis yow sa coow bu ñu la fekk xaalis doo nga lay boole nit ah wala liggéey.
Yow Seydou, ku dugg ci waañ ñu nga la këppoo ñeex mi. Mais tu es dangereux, ah, te man xam naa la Seydou liggéeyoo fan yi.
Tween milestones may start at age 9. HPV vaccination, a type of cancer prevention against certain HPV
Oh my God damn, kër gi rëf na nag guddi yi moom, kër gi rëf na quoi. Sincèrement, guddi gi seen kër yi, seen biir gaale bi benn affaire la, bro. Mais man Seydou laa gën a xalaat ni moo ko sàcc quoi. Je ne pense pas que xale bu jigéen bi soxnaam see ko jël quoi.
Te da ngaa bëgg noos, man xam naa la.
Attends.
Dégg ma la wax.
Waaw, dafa nag da nga may jiñ sàcc yow.
Sama yoon nekku ci.
Non, da nga may jiñ sàcc la grand yow.
Bu ngeen gi dikkee naa ci xam dara.
Non, attends, da nga may jiñ sàcc. Yaay, gis nga mu ngi may jiñ sàcc.
Bu génn gi dikkee ma xam ci dara.
Yow man ngay jiñ sàcc man ngay.
Bu génn gi dikkee ma xam ci dara.
Yow, attends, yow al sa gëm Yàlla. Yow dara réer la nga jàkkaarloog man, ñëpp ne fi di ay gis nga lan la, xam nga lan la, gor laa comme yow. Na njëkk tey na mujj tey nga may jiñ sàcc. Boo bëggee sa sàcc ni ko wëri ca xaj, man du ma sa sàcc ah.
Génn gi daal Génn gi bu dikkee di nga ci dugal sa jabar, dugal ñëpp.
Du ma ko ci ñetti. Barki Rasulillah, bu ñëwee du ma dugal sama loxo man.
Ah.
Du ma dugal sama loxo.
Personne ne bouge. Yow kenn du génn.
Yow yaa may tere bouger.
Kenn du génn.
Yaa may tere bouger.
Kenn du génn.
Yow lu mënti am nga sonal nit ñi.
Dama ne
mel ni xaj mbaw ma yow bu naan xaalis.
Damaa bëgg
yow xaalis. Yaa ma dàq nag sa entreprise du tax ma gën xoolal, damay ñàkkante comme ñëpp. Mais keroog ñàkk du ma tax a ñàkk ah. Laalu ma alalu kenn te du ma sàcc. Lu ma bon bon du ma sàcc. Te gëm naa Yàlla.
Maa la yar, tu es dangereux waaye kenn du génn.
Yow kenn da laa gën a dangereux. Man damay uyu ma, damay génn kër gi par force.
Ak yow tamit.
Sëy boo wecc.
Fii kenn du génn.
Boo mënee Dinaa xam dinaa bouger wala du ma bouger.
Personne ne bouge. Ah, yow xaaral ma ñëw.
Rek.
Yow dama ne ku jaarul daara.
Oh boy, mën na doon Seydou, mën na sax doon jabaru Seydou boobu. Mën na doon jabaru Seydou moomu. Mën na doon Seydou de, mais tam mën na doon soxna Seydou.
Yow xaalisu àdduna moo la gënal lii.
Je ne pense pas que jabaru Njawar Jaañ bi moom. Je ne pense pas que deuxième femme. Oh boy, Seydou bi boo jëlee xaalis bi oh dina la toog maa nigga. God damn. Bis boo lekkee xaalis bi, lekk nga xaalisu ku bëggee. La ilaha illallah. Ay boo juumee ba lekk xaalis bi Seydou. Oh, waaw, mi ngi doon sama gars yi, série bu intéressante la nag quoi, série bu intéressante la. Guddi yi moom série bi dafa mel ni mi ngi door a dekki quoi. Waaw, surtout diggante Khadija ak Amane Ndaw moom. Amane Ndaw, ba nga jëlee Khadija yóbbu ko sa kër nga am problème. Ba nga jëlee Khadija yóbbu ko sa kër nga am problème. Gis nga jigéen dafa am ay vices yoo xamante ne bu xasee ba nekk ci moom booy yee bul sax sonn pour mu génne, problème la. Mën na nekk ba ci biir néegu seen vice am yooyu di ko sonal. You feel me? Mën na nekk ba ci biir néegu sëyam, nekk ak jëkkëram, xelam di dem ci góor bi nga xamante ne daf koo joxoon vice yooyu. Yéen ñaar nag, yéen waxuma sax vice, yéen ñaar fi ngeen yegg sax dafa weesu ay vice. You know what I'm saying? Jour bi Jaja demee kër, you know, jour bi Jaja demee kër Buri ba dégg conversation bi, you know what I'm saying, diggante Buri ak Amane Ndaw. Ñu ci bëri si yéen soo leen fàttaliku jour boobu noonu, dégg ngeen Amane Ndaw lu mu ko wax, lu mu wax Buri, mi ngi ko naan Khadija ba nii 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 ci biir néegu sëyam teewul man ak moom ñi ngi gisee. Kon ça veut dire que ni Khadija moom ci du dégg nga maam dafa am doom ak néeg bi rek ba ko de, déedéet. Même après ñu am doom da doon continuer di dem, loolu vice la. Vice boobu nag chaque fois yéen ñaar bu ngeen wéetee loolu mooy ñëwaat ci xelam. Sûrement li ngeen wéet ci biir kër gi, chaque fois vice boobu day ñëw ci moom. Sûrement lu ci bëri su nekk ak yow dafay expérimenter loo xam te ne du expérimenter ak jëkkëram jooju As Diagne moom. Oh boy, ñaari taat yu miinante duñ gaaw a bàyyante, bul sonn. Waaw, mi on sama gars, Choumi TV daal lii daal laa indi woon, ñëwoon bu partager ko yéen. Sincèrement série bu neex la nag, série bu neex la quoi. You know what I'm saying? Choumi TV dina wax ni sama gars yi lii laay def, lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci actualité, mais aussi damay waxtaanee ci xew-xew yi, série yi, série yi fun produit, série xaaliso.
Waaw, kon képp koo xamante ni sama gars yi li may def intéressé na la rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, série yi nag su ma juumul, jour yi muy génn, même jour yooyu laa ciy chronique, ay côté 21h30 Sénégal, 21h45. Waaw, ñu ci bëri si yéen sama gars yi toog leen xaar ko. Waaw, mi non sama gars yi, Choumi TV di leen rappeler aussi bouton j'aime bi, ne leen am na solo. Ñu ci bëri si yéen gis naa ni chaque fois yéen a ngi ci lu mu dugal da ngeen di aimé, da ngeen di commenter. Choumi TV mi ngi leen remercier comme d'hab rek. Sincèrement sama gars yi mënu ma leen fay. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen jox rendez-vous sûrement d'ici dimanche di série Bété Bété, même heure rek. Yéen ñëpp maa leen bëggee.
Boo amee xaalis am nga solo, boo amul xaalis amoo solo. Boo amee xaalis ñi la bañoon bëgg la, yaa bari